Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen. Tey nag ñi ngi leen di indil benn situation bu nga xam ne situation bu metti la, situation bu nga xam ne mën nañ leen wax ne ba fi ñu toll nii benn situation bu inexplicable la. Naka la nekkee benn situation bu inexplicable? Parce que bu ngeen fàttalikoo le 23 janvier bii ñu génn, mu tombeek mu nekk 23 ci weeru janvier bii, boobu ba tey am na benn famille bu nga xam ne lekkatuñu ba suur, naanatuñu ba màndi, nelawatuñu ba yandoor. Ana lan moo waral loolu? Li ko waral lenn dong la, muy lu metti lool. Ñu laaj leen lan la, ñu ne ñu seen benn doom bu am lu tolloog 30 mois, maanaam 2 at ak genn wàllu, moo jekki rek ne mes, gisatuñ ko, maanaam mu daal di réer. Alors bu ñu bëggee xam ci yan situation la réeree, naka la demee boobu ba tey mënuñoo gis seen doom boobule. Wolof dafay faral di naan tungu ne di teew ñuy nataal. Ñu dem seeti ki nga xam ne moom mooy wayjuru xale bi, di papaam ak yaayam ak fameem ak jegeñaaleem yëpp, ñu daal di ñuy expliquer, wax ñu ana naka lan la situation bi demee woon. Kon dañuy daal di teewlu ki nga xam ne moom mooy papaam, di Baye Koso Thiam, nekk papay xale bi réer, mu daal di ñuy expliquer ana naka la situation bi demee. Baye Koso, di bokk ak yow naqar bi ak métit bi, di la masawu itam. Ñu bëggoon rek nga expliquer ñi nga xam ne ñoom ñooy internautes yi, maanaam ci nag ci yan situation la sa doom réeree, kañ nga gëj gis sa doom ak booba ba léegi naka la mbir yi demee.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di sant te di leen delloo nuyoo, te di sant soxna Bintu Mbàkke mi fi nekk di sun kilifa. Léegi moom sunu doom jooju di kii Seexuna Caam, mi ngi réer keroog suur wate bi. Ginnaaw bi ñu añee ba pare la yaayam ne mi ngi wate ji. Bi mu wate ji nag, nee na moom toppoon na ko. Bi mu ko toppee na, xam naa ne mu delloo si waat ko ba mu duggaat ci kër gi. Xam naa nag xëy na daa génn, mu génnaa topp ko. Booba daal lañ ko mujj a gis. Waaw, loolu daal moom xam naa ne moom bokk na ci li nga xam ne mooy liñ ci jotoon a xam. Ah, boobu ba léegi nag moom ñu ngi wër, gisaguñ ko daal, déggagunut, wax dëgg amagun ci benn kufet buñ mën a jàpp daal. Waaw, ah, ñu bëgg moom képp koo xam ne daal mën nga ñu coo dimbale ci wër gi, ah, ba nuñ ko mën a gisee daal. Waaw, loolu daal moo doon suñuy kàddu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di ñaan ngeen tasaareel ñu ko fépp daal ba ñëpp man cee jot daal. Waaw.
Boobu ak léegi ana yan jéego ngeen defagum? Ndax dem ngeen gendarmerie def déclaration? Ndax kilifay dëkk bi yëg nañ ko? Ndax dëkkandoo yëg nit ñëpp? Ana naka lan moo nekkoon seen doxin boobu ak tey?
Waaw, jërëjëf. Mu ne boobu ba léegi dem nañ gendarmerie ba déclaré ko. Ginnaaw bi ñu laaj ñu ay photo am ne danañ ko tasaare ci kii yi daal. Waaw, ah, boobaak léegi nag moom déggatuñ ci dara gendarmerie daal. Boobaak léegi moom jotuñu ñuy waxaat daraagun. Waaye kilifa dëkk bi wax dëgg jot nañ cee dem ci kilifa yëgal leen ko ba ñoom ñëpp ñu def ci ñaan. Ah, ñuy dolli nag di sàkku ay ñaan rek, ñëpp képp ku ci kii daal dolli ñuy ay ñaan bu baax, ah, ba Yàlla def mu dellu si jàmm ak salaam. Waaw, loolu daal moo doon kàddu yi.
Dégg nañ li nga xam ne moom mooy témoignage yu papay xale bi. Alors li des moom mooy témoignage yu yaayu xale bi. Kon ñu daal di koy teewlu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la masawu rek ci gone boobu nga xam ne di sa doom daal dinay réer boobu ba tey, ngeen nekk si njàqare, nekk si tiit. Ana lan ngay sentir depuis boobu ba tey bi sa doom demee ba tey?
Ah, xanaa rek moom di am sant Yàlla rek, daanaka di sant Yàlla rek. Xale bi de moom wax dëgg depuis dimanche la dem. Bi may wata ji moom bàyyi indi naa ko ba ci kër gi, mu toog ci xale yi di fo. Bi ma demee ba ñëw nag ci laa ko xool, gisuma ko. Ma wër ci kër yi ñuy de dugg, wër wër wër, gisuma ko. Ma ñëw ne leen xale bi de xam naa ne Yàlla bu tee damaa topp ba may dem dafa réer, ne na ma seex wër naa ba sonn, gisuma ko. Waa kër gi yëpp ñoom it ku ne jóg fu ne waay dugg fa, fu ne waay jëm fa, ñu wër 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 ba sonn, mu timis ba guddi gisuñu dara. Waaw, xale bi daa moom noonu la demee ba léegi nag moom xamuñu ci moom dara. Nit ñi nag moo wax dëgg dëkkandoo yi moom ñi ñëw nañ, wax dëgg fa waay xam dugg nga fa, lu waay xam ci lu baax néew nga wax ñu ko. Wax dëgg Yàlla ñëpp a ci jàpp, sonn nañ lool. Ñu sonn coono buñ ci sonn rek ñoom ñii suñu dëkkandoo ñëpp a ci jàpp. Wax dëgg Yàlla seetaanuñ ñu benn yoon. Waaw, ko xam lu baax indi nga, ko xam ñaan gu baax wuti nga, lu ne def nañ ko. Waaw, loolu daal la moom.
Ñu leen di sant bu baax.
Kon dégg nañ kàddu yi nga xam ne moom la yaayam daal di yëkkati. Alors dañu daal di dem si ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi, ñoom ñooy ñeneen ñi nga xam ne aussi duggalante nañ ak famille yi. Ku ci mel ne soxna Bintu mi nga xam ne kilifa la ci wayjuru xale bi nga xam ne moom moo daal di réer. Alors mën nañ ne soxna Bintu moom mooy wax ci kàddu kilifa, waaye itam dina wax ci kàddu ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi te boobu ba tey ñu bokk ak ñoom naqar bi. Soxna Bintu, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Baye Darou Média, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu Darou Mousty gépp, di wax ne yëg nañ seen taxawaay ci li nga xam ne mooy dogalu suñu borom te wàcce suñu kaw, te ñu nangu ne dogalu suñu borom la. Di kontaan ci teew gi ngeen teew fii tey, di wax ne xale bi, comme ni ko papaam waxee rek, mi ngi réer depuis dimanche. Bu jàllee 15 heures, côté yooyu, diggante 15 heures ak 16 heures, xam naa ne ci la xale bi réer. Bi yaayam voté jee, bi mu ñëwee la ko xool, gisu ko. Ah, ñu leen di xamal ne ñun de sonn nañ, wër nañu, lu ñu war a def def nañ ko, wut nañuy ñaan, dem nañ ci kilifa diine yi, dem nañ ci fépp foo xam ne war nañ koo yëg, yëgal nañ leen ko. Li ci des nag mooy di tàllal loxo ci kilifa diine yi, ñu yokk ñuy ñaan te dugal ci seen kàddu ak seen loxo. Kilifa yi aada it ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, di wax ne nañu ànd ci wër bi, wër lañu xale bi nga xam ne mooy Cheikhouna Thiam te réeroon depuis le 23 ba léegi ñu koy wër, gisuñu ko. Ñoo ngi tàllal kilifa yi loxo, nañ dëgg la ñoom ñëpp def nañ ay ñaan, waaye nañ ñu dolli ay ñaan te it ñu dugal ci seen kàddu, ndax wax dëgg Yàlla lii lu metti la. Ñun day lekkatuñ, naanatuñ, nelawatuñ booba ba nëgëni, ndax ñi ngi wër rek te gisuñu dara, amuñu it benn nouvelle. Kon nag ñi ngi tàllal ñëpp loxo, nañ ñu ci jàppale, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, nañ ñu ci jàppale ci wër bi te it ñu dugal ci seen kàddu ba ñëpp dégg ci seen kàddu. Ñoo ngi sant it rajo Darou Mousty, sëñ Soin bu Jóob ak Daouda Ndiaye, sonn nañ ci, bis bu set ñu ngi ciy def émission. Ñi ngi sant ñëpp ñi joxe tegtal yi, ñu joxe ñaan yi, fu waay lu waay xam def nga ko, lu waay xam indi nga ko, waaye ñoo ngi leen di gën a tàllal suñu loxo rek, di leen wax ne semaine bii daal nañ jàpp ne ñun nelawuñ, lekkuñu, naanuñu, ci jaaxle lañ toog te ba fi nit ñi ci lañ toog. Kon ñi ngi tàllal ñëpp loxo, ñi ngi sàkku ñëpp ñaanit ñu ñaanal ñu xale bi, Yàlla nit ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke sëñ Touba Xaadim Rasul. Dénk nañ ko Yàlla, dénk ko yonent bi, dénk ko Sëriñ Touba, Yàlla na ko Yàlla nit.
Mu ngoog mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, mu nekk kàddu yi nga xam ne ku ko dégg xam ne kàddu yu metti la lool, ndax li nga xam ne moom moo xew dafa metti lool. Bu ko defee dégg ngeen famille bi, dégg ngeen ñëpp li ñu daal di wax, moo di delluwaat rek sàkku si kilifa diine yi, si kilifa aada yi, kenn ku nekk, moo xam dëkkandoo yi, moo xam fépp fu jullit mën a nekk rek, te nga dégg suñu kàddu, te nga dégg kàddu yi nga xam ne moom la wayjuru xale bi daal di wax, nga daal di leen di ñaanal, moo xam ci zahir, moo xam ci baatin, ku ci mënti jàpp rek nga jàpp si te Yàlla rek tax ba ñu mën a gisaat seen doom. Alors képp ku nga xam ne am nga benn nouvelle wala nga gis lenn lu nga xam ne lu taq la ci moom, wala nga gis xale bi rek, mën nga leen a woo ci numéro yi nga xam ne mooy affiché en bas de l'écran. Bu ko defee wala ngeen bëgg ci ay leeral rek, mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu la. Jaa ngeen jëf.